Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, ak maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar. Du ziar kilifa diine yëpp, di nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla génnee ci barke yonent bi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, mooy nekk ñi moo xamante ne ñi nekk ci seen biir kër, ñi nekk ci biir hôpital yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp ñu dem rejoindre li nga xamante ne moom mooy seen njaboot. Di nuyu bu baax a baax a baax wala di ñaanal suñu waay dawdo yi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Di ñaan Yàlla képp ku génn àdduna instant bi ñuy wax ak yow yaa ngi ci nakar, Yàlla na Yàlla dindi lépp ci barke yonent bi, ndax Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Yàlla may ñu xolu ñun ñëpp. Li may wax rek, ku ci amul papa am nga ci yaay, wala am nga ci nijaay, wala am nga ci rak, ndax loo xam te ne kenn mënu koo échappé. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si suñu papa, mu nekk suñu lépp, koo xam te ni wax dëgg Yàlla dañ ko naw ci personnalité am, dañ ko naw ci dignité am ak fulam ak faydam. Donte nag li muy def ci làmb, wax dëgg Yàlla nekk na benn loo xamante ni ñëpp dañ koy rafetlu, mu nekk koo xamante ni daf ñuy encouragé. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb, tolluwaayam réew mi, làmb instant bi fu mu toll, ñi naan làmb yàqu na, ñi naan làmb yàquwul. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, ñu dugg si waxtaan bi. Aca Adama, papa maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, may la wér, defal ko structure bi nga xam ne tey moom nga représenté, ñëw fii tey ci sa papa dafa di ko interviewé. Interview bi sax damay bañ toujours xale yi dañ may woo, papa ma ñëw, ma ne leen non non, parce que wax day accidenté. Accident wax nag buñ ko constaté, bu verdict ba ñëwee rëccu lay doon. Ku wax lu bon rëccu, ku wax lu ñaaw rëccu. Moo tax ma di la ñaanal Yàlla, di nuyu nag téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, di ziar sama wasila Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Serigne Falilou mu Xaadim Rasul, di nuyu ñi feebar nekk ci hôpitaux yi, ñi ci biir kër yi yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laay nuyoo itam ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu delluwaat seeni kër di ñu seetaan.
Nuyoo bi am na solo, mais papa, ko ni ma ko waxee sànq rek, gis nañu làmb ñu bari nañ dafa nekk ci crise. Crise bi nag gis nañ ñëpp ñu ngi yuuxu kani làmb instant bi tolluwaay làmb, nan nga gisee tolluwaay làmb fu mu toll?
Jërëjëf, question bii nga ma posé am na solo trop, ndax mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Ba tax làmb aada la ak cosaan. Tey làmb àgg na foo xam ne du jeunesse bi, mais mag ña ñoo ko toilette defar ko, muy sunu aada di sunu cosaan. Tey président de la république bu fekkoon ne dafay accueillir collègue am mu war a ñëw fii, collègue bi bu ñëwee ne ko woon ma cosaani réew mi, lu mu ko woon lu dul làmb rek jóom, ndax Sénégal rek moo am bëre ak dóor, doo takk gant, doo takk protège, doo takk dara. Léegi sax la protège dent am, mais bu njëkk protège dent amul woon. Kon yaakaar naa ne làmb ëgsi na foo xam ne ñun ñi nga xam ne ku ñëw ci làmb fi nga ñu fekk, parce que 59 ba nëgë ne ñu ngi ci làmb. 20 ans laa nekk tambour major ci biir làmb ji. Maa tëggal Pape Diop ba son ba carrière am jeex, maa tëggal Boy Niang numéro 1 ba carrière am jeex, maa tëggal Mansour Diop ba carrière am jeex, maa tëggal Balla Beye 2 ba carrière am jeex. Keroog bu ma tëggalee Ndiaga Diop, doomi Pape Diop laa damm galan ni nag dal ne bàyyi naa tëgg làmb. Nekk tam nekk microcentral 30 ans de microcentral, kon jaadu na.
Bu làmb tolloo ci crise yi, juumoo de, bu làmb tolloo ci crise yi, ñun ñi nga xam ne ku ñëw ci làmb fi nga ñu fekk, war nañ leen wax li ko war a mën a saafara wala li ko mën a defaraat, làmb dellu fa mu dellu woon.
Pour yow tey instant bi làmb fu mu toll ak bële sànq wax nga ne am na différence, mais nan nga gisee instant bi làmb léegi? Gis nañu tamit dafa am ay catégorie, am na mbër yu ndaw a ndaw, am yu ndaw, am ci digg ba, am ñu mag. Te ñu mag yi suñ nee rek mooy ñi nga xam te ñoo nekk au terme, mooy VIP yi, plus de 30 et quelque dem ci 40. Te nan nga gisee loolu noonu?
Xam nga làmb biñ ne business la làmb yàqu. Waaw, biñ ne làmb business la, parce que làmb léegi daanaka promoteur bi daf ci wut xaalis, mbër mi daf ci wut xaalis, tëggkat bi, woykat bi, microcentral, ku ne da ngaa ñëw pour wut si fa dara. Même internet yeeg lépp, kenn ku ci nekk rek da ngay jaay sa produit. Foofu la làmb yàqoo, parce que làmb aada ak cosaan la woon. Mag ñi wute wuñ ko woon xaalis, aw fit lañ ko wute woon ak njàmbaar. Mag ñi dañ daan wax naan gox bi maa fi man, ba ma dalee bëre ba nëgë ni sama loxo ma sa laal suuf. Mag ñi dañ ko daan wax. Ma doon xulle bi mu fi manee daan ñëpp ñëpp ñëpp. Benn lawbe bu ñuy wax Jéeri Sadio, nga xam ne daan yett, moo ko daan. Xam nga nu mu ko daanee? Jéeri daf na jox leen ma ko ma doon xulle mii. Ñu ne ko da ngay signé, bu boo dee da ngay perte. Mu ne leen damay signé, bu ma dee perte. Ñu fay ko. Mais xam nga nu mu ko daanee? Mbas da koy dóor rek mu jaar ca flanc ya, ma doon xulle dóor loxo bi suuf, lii lépp dugg ci biir suuf si. Mu jóg daal ne daan na ma, ndax ba ma dalee bëre ba nëga ni sama loxo ma sa laal suuf. Kon bu ñu demee ba nga xam ne tey toilette nañ ko defar ko ba xale yi ëgsi ci, mbër du soxor te ko iñaanee sa dono sa day ñaaw. Làmb dafa war a gën a évoluer, mais dafa am ñu ci nekk ñoo xam ne dañuy yàq làmb, dañuy topp promoteur yi. Benn duñu promoteur, duñ dara, duñu ay démarcheur lañu. Démarcheur bi bu dikkee, bu ko mbër mu ndaw mi ne dama bëgg combat, du ko jox xaalis bi war bi mu war a am, mais da cay wut lu mu ca lekk, wut lu mu lekk ca woykat ba. Ba waxee ñu ne demal jëli séeréer si, wut lu mu lekk ci microcentral bi. Diw day moo gën a yomb, ah ñoxo ipo, ah jaru nga leen di jël parce que da nga leen di fay xaalis. Waaw, bu mbër mi dee fayee ko ay millions, promoteur bi war cee gagné. Ñun ñi nga xam ne ñoo naan ay ca ay ca ba lamb jeex, présente dugal mbër yi, présenté mbër yi, jox woykat yi ñu woy, ah ba doo tax doo toog ba lamb ji tas, war nga cee mën a am loo xam ne boo demee nag sa waa kër xam ne lamb nga jóge. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw promoteur yi tey, te nit dina ànd ak promoteur ay gaafan. Waaw, nit dina ànd ak promoteur lu mu dugg mu yàqu, lu mu dugg mu yàqu. Xoolal Ibrahima Diop, man dama ko yërëm.
Ñëpp ko yërëm.
C'est un Pikinois, fii la dëkk ci Icotaf, maa ko yar. Premier lambam Iba Mar, lamb ma sa mel noonu fees del, mu fay ñu ba may ñu xaalis. Ben lan moo ko retourné? Kon am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñoo ko naan ah mais diw moo gën a yomb, paa yi dañoo kii ba man làmbam du ma ko seetaan sax.
Ndax lan?
Waaw, loo ma boolewul du ma ci bokk. Invitation bu ñu la invité wul, plate boo fa toj fay ko.
Kon yéen am na yenn làmb yoo xam te ne gars yi duñu leen invité.
Wa
Moo tax léegi da ngeen a xaw a kii raar.
Waaw, loolu la, parce que kay ma wax la, nit bu yoree microcentral 30 ans te ña ñu yoraloon microcentral da am na ñu ci gore ba nëgë ni. Gaston Mbengue su lay sargaan tabaski Famboy kenn gënu ko. Luc Nicolaï kenn gënu ko. Pape Abdou Fall dama ko tuddee l'homme de la vérité. Assane Ndiaye Nekk nit ku baax, waaye jéey nekk doomu aadama buy dimbalee te du ko wax, mais kenn gënul Abdoulaye Ndiaye. Waaw, ñooñu nag confiance bi ñu amoon ci ñun ak ànd ba ñu ànde woon ba nëga ni trahir ñu. Mais am na doomu aadama yoo xam ne dañoo ñëw ci, duñu ay promoteur, ay wutkat lañu. Ñoom xam nañu li ma la, ñi jàkkaarloog man di ma seetaan xam nañu bu ñu seetaanee lii dinañ xam ñi may wax. Ñoom ña may wax itam xam nañ la may wax, parce que nu ñu naxee nit rek, promoteur bi tëgg làmb fay mbër mi ay centaine de millions, ñun duñu weesu 100 000, gën kaa bari 150 000.
Am ngeen cachet?
Cachet 100 000 wala 150 000.
Kese kenn ku nekk.
Dong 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 moom la ñuy jox. Du benn mbër aussi bu mas ne. Mais xoolal, 30 ans de microcentral, CNG mosuñoo décoré, mosul am. 26 ans yi Alioune Sarr toog ci boppu CNG bi, ñoo yor microcentral. Mais keroog ba mu ne ko: "Waa docteur, lan moo tax CNG defaluñu dara?" Xam nga lu mu wax? "Bàyyi leen woyaan." Ma ne ko: "Kuy woyaan?" Mu ne ma: "Ipongaari bés bu ne mu yegg ci tribune bi." Ma ne ko: "Promoteur yi ñu dàq woyaan, parce que bés bu ne ñu tudde nit làmb, ñu jox leen xaalis, kon ñooñu dañoo woyaan si." Mu ne ma ne ko: Yéen waa CNG yéen a dàq woyaan yëpp." Ñu ne ma ne ko: "Li ngeen di dagg mbër yi, fu ngeen ko teg? Ah, bu mbër wokkatoo ngeen dagg ko, bu mbër tardé une seconde nga dagg ko, ah, bu arrière nga dagg ko, ah, mbër dina bëre ba pare du ca am dara. Kon woyaan fi lañ ko fekk." Ndax dama ne ku bañ géwél, dafa am benn proverbe bu wax ne: "Nous griots, nous sommes les héritiers de nos ancêtres, les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront." Ñun ñooy nett lépp. Moo tax keroog bañ ma ne communicateur traditionnel nga, dama leen ne: "Non, non, du ma communicateur. Xam nga lu ma doon? Géewal laa man. Ku képp ku ñuy géewal nag te amoo xam-xam boo mën a jox doomu aadama yi, jaruñu di la géewal."
Mais parfois dañuy dégg tamit seen problème ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy promoteurs yi, parce que yéen microcentral yéen lañ ko xamee woon, mais gis na ne y a trop de microcentral, bari na macha Allah. Léegi yéen loolu après ba mu toogee di ko gis te li ngeen ne làmb amoo leen ci dara, du mbër bu leen mës a jox ñaar dërëm, ay loolu yëpp ngeen koy dund, loolu est-ce que loolu tamit jar na ko d'une part?
Dama ne looloo tax déggoo ma ci làmb ji keroog ma ne damay jubilé. Pape Diouf sama doom jooju nga xam ne ñoo bokk benn koñ, ñetti kër a dox suñ diggante. Nga lu mel nii nga wax, loolu la ma wax. Coon yal na ko Yàlla yërëm. Dañu daje dëju du sek kàppo, moom nijaayam laa, coon maay nijaayam, waale mii maay maamam. Ñu daje, mu ne: "Waa tonton." Ma ne ko, mu ne ma: "Làmb ji mbaa yéen a ngi ci am xaalis?" Ma ne ko: "Amuñ ci dara." Mu ne: "Ah, luñ leen di fay?" Ma ne ko: 100 000. Mu ne: "Laa ilaha illallah." Am na nag incha Allah lu may togg loo xam ne maa ngi koy préparé. Bu amee, ah, bu ma leen ci dugalee di ngeen yàq, di ngeen xam ne lamb ak li ma leen dugal bokkul. Kon yéene boobu amoon na ko.
Même ba ci bëri musul ko li nga wax musul leen.
Mbëri day ñaar ñoo ma ci masa teral teraanga joo xam ne kenn teralu ma ko, muy Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye. Ñaari mbër yooyu ñoo ma masa defal loo xam ne mbër masuma koo defal. Kon yaakaar naa ne ñun àgg nañu foo xam ne ci làmb, wax dëgg-dëgg Yàlla, man jubilé rek laay def. Bàyyi mi bàyyiwuma làmb nag, parce que émission làmb laay def, làmb laa xam. Bon, mën naa ñëw seetaan si, mën naa ñëw def sama reportage, mën naa, mais micro central bi li ma ciy daj te awma ci dara moo tax ma bëgg koo bàyyi. Relève bi nag da ngay bàyyi ba bàyyi ñu relever la, mais bàyyeeguñu, dañuy xëccoog ñun sa léegi. Léegi gis nga micro central yoo xam ne tey dañuy tudde nit làmb ji léegi, ma annoncé ko, ku nekk naan ma jox ma ma wax, ku nekk ma jox la nga wax, parce que xam nga lu tax jox ma ma wax boobu?
Xëccante bi daal da ciy bari.
Boo ko joxul mu wax lu mu fa ñàkk, Lu mu fa ñàkk danaan ñoxo dafa soxor, ñoxo ma ko xañ. Looloo tax daal incha Allah bu neexee tabaaraka wa taala buñ tabaskee ba pare, waxtaan naa ceeg Pape Diouf barki dem rek, nee na ma père bàyyi bañ tabaski ba pare ma def sama jubilé bàyyi micro central bi, parce que loo amul dara nag da ngay fexe ba bàyyi ko par et puis jëm nañu mag, boo rombee 70 ans dootoo xale. Ah, 59, xoola 59 ba Sénégal amagul indépendance ba nëga ni ñu nekk ci làmb ji, tëggal mbër yi, ah, ànd ak mbër yi. Fii nga may interviewé kër Pape Diop la.
Te gañe woo ci dara.
Ah, fii nga may interviewé kër Pape Diop la.
Kon lamb mayu la kër, mayu la oto.
Dara dara, barke Ahmadul Khadim, lu ma am maa ko wutal sama bopp, du dara lu ma làmb defal. Moo tax keroog ba ñu président de la République recevoir, je suis le seule personne boo xam ne devant le président de la République dama ne ko monsieur le président, mu ne ma ne ko ginnaaw maam Gorgui Ndiaye ma lay toog, ëpp nañu 1000 personnes ci biir salle bi, ku fi nekk ñoo la jiitu ci làmb, mais làmb defaluñu dara. Loolu laa wax président mu di ko dégg. Mais bu fekkee nag day recevoir ay mbër di leen jox xaalis, di recevoir ñeneen di leen jox xaalis, te ñun ñi nga xam ne ñooñu ñi ñuy wax tey VIP seeni bàyyi la ñu àndaloon. Keroog bi Double Less di wàcc ci réew mi sama kanam la, keroog bi Falaye Balde di wàcc ci réew mi en 58 fi la ma fekk.
Am na solo.
Ah.
Léegi père, kon fi nga teg léegi sa baaraam, parce que tamit temps bi mi ngi xat te da nga am benn émission booy dem présenté ji, ndax xam na liñ bëgg a wax yëpp xaju fi, dañ koy def étape par étape di ñëw, ndax li ñu war a waxtaan bari na. Mais tey dañ ko gisee instant blessure mbër yi, gis nañ ni Ama Baldé tey carrière Ama Baldé lan nga ma ci mën a wax 5 ans yoo xamante ni bëriwul compétir?
Mais dafa yomb, mbër bu jekkuwul sax mën naa dem wuti certificat médical ne damaa feebar, lu ci nit man li docteur bind xas ko signé jeex na. Ah, mais dafa yomb, xaalis bi bari na, mais lamb amul règlement. Lamb mbër yi respecté wuñu règlement yi, CNG appliqué wul règlement yi, parce que bu appliqué woon règlement, dama ne Faga 2 yal na ko Yàlla yërëm, barki dem rek la gaañu, fekk naa mu dóor Ibou Senghor arcade bi fii xotte ko, ñu def ci microcrop, dóoraat fii arcade bi xotte ko, ñu def ci microcrop, mu dóoraat fii mu xotte ko, mais teewul dañoo bëri. Bu njëkk alcool rek lañ la daan laal ak tuuti microcrop mu jeex.
Da ngaa jàpp ne dafa bari ay tricher.
Bari na, mais déggoo li biñ ne lamb business la.
Nga yàqu.
Ah, biñ ne lamb business la yàq la lamb yàqu.
Ok, mais kon côté blessure yi gis nañ ni Ama Baldé moo njëkkoon am blessure, ñu gis ni 4 ans 5 ans yi, pour yow lan moo ko yóbbee?
Ama dafa doon jigéen ñi di wax naan dañu doon mbër, moom moo doon mbër. Rëg-rëg ki jur papam ak ki jur yaayam yëpp ay champion la ñu woon. Li tax nag ma ne la Ama dafa doon mbër, man maa mas a interviewé papam Falaye Balde, ne ko Falaye, mu ne ma ne ko yaa ngi ak ay doom yu góor, la kan nga xalaat ne tey la nga daan bëri ak na nga meloon ci Sénégal, parce que en 1963 Falaye Balde 138 combats la bëri, am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. 138 combats en 63 laa la wax, te booba jeexalagul. Ñeenti défaites yi mu am, Babou Njambaar la, Bekay 2, Landing Jàmme, booy ñàgg ca Kaolack. Keroog papaay Lamine Samba taxi la daan dawal, Falaye Balde rek lay daan la bëggoon di ko supporter. Keroog moo ma jëlee booy ñàgg daan Falaye Balde, moo ma jëlee Kaolack ba Ndakaaru, ñuy jooy ñun ñaar ba Ndakaaru, parce que booba Falaye Balde rek laay supporter.
Kon da nga jàpp ne Ama bëreegul.
Ama bëri xam la maa ngi ñëw, dama ko ne koo xalaat ci sa doom yi ne mu remplacer la tey la nga bëri woon mu bëre ko, mu ne ma ñoo ko bàyyi, ma ne ko mu ne ma Papa Balde, ma ne ko mu ne ma am na fit, ñeme na, mais du mbër. Ne ma Souleymane Balde, ma ne ko mu ne ma taay bi moo ko handicapé. Ku ma jur nag Pathé Balde ci dàq bëre, mais saay-saay la. Ma ne ko mu ne ma sama caat mii ngemba la ma daan ngemboo, bés bu ko dugalee ci tànk bi mu yem ci moom, lu ma naqari woon ci làmb dinaa ko gañe.
Mais kon nan ko gisee instant bi?
Ndeysaan, fu mu toll waroon na bëre ak Gris Bordeaux, dugal médical.
Wa metti metti, parce que li muy nekk nekk xale, li ko war dafa bari. Ah, boo yoree yaay, yor ay sœur, yor ay frère, ba pare yor soxna, parce que soxna soo yor su ne lu dal mbokkam yaa koy jox mu dem, lu mbokkam bëgg yaa koy jox mu dem. Kon mi ngi ci tolfa tolfa yu metti, parce que tolfa tolfa yi mooy nëgë ni waroon naa fekk mu nekk roi des arènes. Waaw, nëgë ni waroon na ni ko Modou Lo amee, Ama war na ko mën a amee noonu, Boy Niang war na ko mën a amee noonu, Eumeu Sène am na ko, Balla Gaye am na ko ah.
Ak Balla Gaye waroon na bëre médical.
Mu yàqu, day yàqu aussi.
Ténor yëpp, xaaj bi yëpp, saison année bi nuñ ko waxee, fin saison bi, mbër combat yëpp a yàqu.
Lamb jee bari tricherie, nañ ko wax te dee, dafa am tricherie. Tricherie bi mooy doomu aadama du la jox avance nga muy ay millions nga tëdd ci, xañ na jekkoo, xañ na entraîné woo, nga jóg wut médical ne damaa feebar.
Da ngay jàpp am na ñoo bari, am na ñoo xam te ne blessé wuñ, dañoo kii.
Mën naa ne parce que lu xel day xalam rek xelaat. Li ci sa xel bokkul ak li ci sama xel, bokkul ak li nekk ci xelu caméraman bi. Kon ku ne sam xel ngay demee. Waaw, ku yàpp bopp réer nag da ngay lamb sam kàng, mais ji nga lamb fii mu jëm day gën a yàqu. Man maa la ko wax, parce que benn tricherie yi bari na. Ñaareel ba, dafa am ñu dugg ci làmb te bokkuñ ci làmb, ñoo xam ne ay wutkat lañu yu topp promoteurs yi. Mënoon naa cee wax ay tur, mais te dara duma ci dikk, parce que ñi koy def xam nañ ko. Ñi nga xam ne mënuñoo am 2000 yu ñu liggéeyal seen bopp, mais ci nit ki lañ koy amee. Kon bu ñu demee ba am ay millions, fan lañ ko jëlee? Ah, loolu la.
Yon